Jaajëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax. Gis ngeen liggéey bi nga xamante ni Cheikh Ibrahim Ibnu Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo mu ngi koy def. Lii yëpp ngeen gis ni nag, mu ngi ko nar a fas yéene jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy di njaboot gi, taalibe yi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, moom Cheikh Ibrahim Ibnu Cheikh Mouhidine. Gars yi, gis ngeen leen. Lii yëpp ci liggéeyu baayam bi, ni ko baayam bi daan defee, ni mu ko daan doxalee, waaw, ni mu ko daan liggéeyee. Gis ngeen li ngeen gis yëpp tey jii, jirim yeeg, gis ngeen ko, gars yi, taalibe yi ñëpp. Waaw, ñaanal leen ko Yàlla gën a dolleeku. Ni noonu gars yi, liggéey baa ngi nii, am na solo. Nii la rek, nii la rek, topp ci waajur bi ni mu ko daan doxee. Cheikh Mouhidine nii la daan taxawoo jaamu Yàlla yi, rawatina jirim yi. Bu nawet bi jotee, daan na jël gan caa néew lu mat 20 ba ci 30 ay jirim yoo xamante ni da leen di indi, dugal leen néegu góor. Moom Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo, loolu ci la daan dund. Doomam ju baax ji ànd ceeg moom di ko roy. Gis ngeen tabaski baa ngi nii, gétt yaa ngi nii, nii la ko defee. Dëkk baa, waa dëkk baa ngi, incha Allah, ñoom ñëpp ci kàttanu Yàlla. Waaw, ku nekk da nga am sa xar bu soobee Yàlla. Jaa ngeen jëf mbokk yi, jaajëf, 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 jaajëf. Waaw, gis ngeen ko yëpp, macha Allah. Cheikh Sadi Bongo mu ngi koy ziare. Gaa yi, mu ngi noonu, liggéey baa ngi noonu daal. Kii moom mooy ancien borom Sexaay, borom Medinatul, xaritu Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo. Non, oui ma non, tey ñëw nga ci bés bi nag, ci yee amul reportage. Tey ñëw nga ci dëkk bi, ñëw ci sa dëkku xarit bi, ndeysaan. Jaajëf mbokk yi, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di nuyu suñu góor gi, ñu ngi lay ziare bu wér wér. Gars yi, ñu ngi leen di béggee. Waaw, Cheikh Bala, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Waaye Cheikh Mouhidine ngoog. Waaw mbokk yi, niñ leen ko wanee léegi rek, gis ngeen ko, li nga xamante ni moo di Cheikh Ibrahim Ibn Cheikh Mouhidine. Gis nga ko, ku nekk mu ngi jox gaa yi, ku nekk ak sa tur, mu jox la benn bopp. Waaw, macha Allah. Waaw, gaa yaa ngoog, ñoom Abdo ngoog, ñoom Sadibou, gaa yu baax yi nga xamante ni ca rawdu ba, ndeysaan, suba, ngoon, guddi, bëccëg, ñoom ñoo ci nekkoon di liggéey. Ñu ngi leen di ziar, ñu ngi nii, ndeysaan, ñu ngi leen di bégge bu baax a baax. Jaajëf. Waaw, sëñ bi mu ngi séddale. Gaa yi, gis nga, sëñ baa ngi séddale solo si. Koy gis ni liste, rakkam ju baax ji yore liste bi, Cheikh Alpha Hamma Ibnu Cheikh Mouhidine, di baay faalam, doon taalibe, di rakk. Noonu noonu mbokk yi, liggéey baa ngi noonu, gis ngeen ko ni, macha Allah. Jaa ngeen jëf. Gis ngeen ko ni mbokk yi, liggéey baa ngi noonu, gaa yaa ngoog. Papa yi ne borom Ndakaaru. Mbokk yi, gis ngeen ko rek, liggéey baa ngi nii saa su ne. Yàlla na ñu ñëw ba déwén moom, incha Allah, génn ci biti ay gétt gétt di ko séddale ci mbedd mi, incha Allah taala. Yàlla na ko sama borom def, mën na ko. Liggéeyu Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo la, liggéeyu góor yu baax yi nga xamante ni ñoo tëdd fii ci Sagne Bambara la. Cheikh Samba Diallo mu mag mi, Alpha Hamma Ibnu Cheikh Samba, mu ngi noonu mbokk yi, gis nga ko, mu ngi séddale, sëñ baa ngi séddale, ndeysaan.
Waaw, macha Allah. Muy noonu mbokk yi, Moustapha Sène mooy jël di séddale di joxe. Gis ngeen ko ni yaa ngi joxe. Jaajëf, macha Allah. Yàlla yàlla barkeel, yàlla dolli xewal yi. Mbokk yi, mu ngi noonu, liggéey baa ngi noonu. Jaajëf. Jaajëf, mu ngi noonu. Cheikh Badiane egsi na. Cheikh Badiane ci liggéey bi, macha Allah. Jaajëf mbokk yi. Cheikh Ibrahim ibnu Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo ci liggéey bu sell bi, mu ngi noonu di xëccal gaa yi. Ku nekk gaa yi nga xamante ni tey jii ñoo ci nekk di fi góorgóorlu, taalibe yi ñoom ñëpp ndeysaan. Baay Faal baa ngoogu, jaay waa ji, Baay Faal baa ngoogu, macha Allah. Cheikh Badiane, waaw, lii yëpp incha Allah ay nettali la mbokk yi, ndeysaan. Di ñaan ci kàttanu Yàlla déwén mu doon gétt goo xamante ni ci mbedd mi incha Allah moom lañ koy joxe ci kàttanu Yàlla.
Andi boobu ñaar ñaar la. Bamar yow ba pare ñi ngay dem ñi beneen bi mooy
Mu ngoog.
Waaw, mu ngi nii bu weex bi la. Ah, yóbbu. Bon, yaa xam ne
Bari ñaari yooyu. Bii béjjën yi daa gudd.
Bii nag
Jaajëf, liggéey baa ngi nii mbokk yi, macha Allah. Mu ngi noonu mbokk yi, gis ngeen ko, liggéey baa ngi noonu. Wax dëgg Yàlla, mu nekk liggéey bu am solo. Cheikh Ibrahim ibn Cheikh Mouhidine di ko def jamono ji ci liggéey bi nga xamante ni baayam moo ko daan def. Gis ngeen ko ni mu koy joxe, ànd ci ak ki nga xamante ni wëllëre baayam la, Alaaji Seen. Mu ngi noonu. Sëñ bi mës na ko wax ne ko na nga góorgóorlu ngeen ci li ngeen di liggéey, ngeen dem ci Màkka. Moom nag mu jox ko bés boo xamante ni saa bu Màkka bi jotee mu ci góorgóorlu def ci benn gàmmu gu am solo saa su ne. Moom Alaaji Seen mi moo ko tàmbali fii, ñu sëñ bi jox ko bésam. Mu ngi noonu, at mu jot mu koy liggéey di ko def. Moom ci wàllu li nga xamante ni moo di gétt yi ak nag yi, daanaka mën nañ wax ni moom sëñ bi dëkk koo féetale rek. Sëñ Alaaji, ñu ngi lay nuyu beneen yoon, di la ndokkale ci bésu bu tedd bi. Lan ngay sànni kàddu? Alhamdulilah. Waaw, sant Yàlla.
Waaye wolof bi moo leer lool, jégal ma rek.
Alaaji daw na.
Ah déedéet, xam nañ ne.
Waaw, ñu naan jaajëf.
Ñoom ñu leen di moo ñu daw. Dañuy daw
Asa ngoog, asa yor xar yi maa xar yi. Mbokk yi, mu ngi noonu, gis ngeen ko, nag yi nga xamante ni moom la ñu teg fii. Gis ngeen ko, incha Allah moom it ci lewetal yi ci lay bokk ci kàttanu Yàlla, ngir mën koo séddale it waa dëkk bi. Jaajëf, mu ngi noonu mbokk yi, gis ngeen ko, liggéey bi nga xamante ni moom Cheikh Ibrahim ibn Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo mu ngi koy def. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax. Jamono ji Alhamdulilah la ñuy wax, mu ngi noonu. Yal na ko sa borom mën loo doole mën ci kàttanu Yàlla. Macha Allah, mu ngi mu nga Bamore ngi yóbbu. Waaw góor, waaw góor, waaw góor, mu ngi noonu. Macha Allah, liggéey baa ngi noonu, liggéey baa ngi wéy gars yi, mu ngi noonu mbokk yi, gis ngeen ko nii, macha Allah, am na solo bu baax a baax. Jaajëf, di ko jaajëfal moom Cheikh Ibrahim. Mbokk yi, gis ngeen liggéey bi, macha Allah, ndeysaan. Xëy na gars yi mënoon nañ ko jéggal ba déwén, waaye mu am ci Pastef lool, am ci bëgg-bëgg lool ne dina ko joxe ren. Doy na waar, ñu ngi ko nañ ko ñaanal Yàlla rek, nañ ko ñaanal Yàlla mu gën a góorgóorlu, sa borom gën koo dollil. Wax dëgg Yàlla, Yàlla fajal ko aajo yi, barki Sëñ Fallou. Du loo xamante ni sax ren xëy na mënoon na koo génne wala dara, waaye mébét la ci am. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom Cheikh Ibrahim. Tey nga ñëw si sa dëkku xarit. Waaw, tey xaaral, tey da ngay wax Diop. Diop, wuy ma. Tey da ngaa nekk sa dëkk, wuy ma, da ngaa nekk nag sa dëkku xarit. Sëñ bi benn bés géej nga fi loolu. Xam nga lu mu wax Badiane biñ dugg see, mu ne nañ tëj bunt bi, jox ko benn yat, ndax de géej gim fi géej mu làpp ko, ñu làpp ko làpp yu metti. Xam nga kooku kon da lay wan ne la am na foo xamante ni dala faa tegoon. Lan nga ñuy woon a wax ci Cheikh Mouhidine?
Waaw Waly de, ah, li may wax loo diis na de. Cheikh bi de kenn mënul wax ci moom. Xanaa di ko ñaanal Yàlla rek, di ko ñaanal Yàlla, ndax sëñ bi daal vraiment jàngal nañu àdduna, jàngal nañu lislaam, teg nañ ci yoon bu baax. Ku wàcc rek ci yow la neex. Mais pour baax, pour nekk nit ku baax moom, fii ku fi ñëw baax.
Saa boo waxaan danaan bu ñu waxee dara sax mu ne boole naa leen ak Cheikh Ibrahima.
Wallaay.
Mel na ni tey kon dëggal na.
Waaw, dëggal la.
Tey yaa ngi koy
Waaw, dëgg la, ndax vraiment yàgg naa toog mu ne ma Cheikh sa rakk la, jàppale ko, te man damay dem mais yéen laa fi bàyyi. Sama xel dal na, ndax nii ngeen nekkee kontaan naa ci loolu. Xam naa même bu ma demee ma ne ko Yàlla na yéex, mu ne ma loolu wax wala waxu olof la rek, waaye ni ngeen nekkee nii Yàlla na ko Yàlla saxal, te sama xel dal na.
Tey nga ñëw fekk fi moom it muy macha Allah xayre ci beneen côté la ñuy wax sax, waaye nag di kilifa jamono ji ci baat bi, lan ngay wax ci lii?
Moom laay wax léegi, Cheikh bi toog, Cheikh Badiane, moom nga xam ne vraiment ñun dañuy roy ci moom, ndax ku roy ci moom day jege sëriñ bi, ndax dafa jox boppam lépp sëñ bi. Donc ñun dañuy topp ci gannaawam. Léegi rek lañ ciy waxtaan ma ak moom, ma ne ko lii ma gis nii de maa ngi ciy doog a teg sama bët. Mu ne ma chaque année la. Ma ne ko ah, lii de vraiment neex na ci xol, te dogu naa ne ma ne dinaa ci commencé dugal sama loxo, ndax lii dafa sedd xol vraiment. Li sa papa doon def nga ñëw yeggali ko, teggwoo ci dara. Dañuy ñaan Yàlla mu yeggali rek.
Te ren sax da nga naan nekkul lu mu war a woon a mën, waaye tey ak dogoom ak pastéefam góorgóorlu na ba taxawalaat bi.
Ku Waly, ku jokk ci sëñ bu ragal dara, sëñ bi duñu seetaan. Ñu dañoo nekk nii rek di doxal, waaye lépp mooma. Donc dañuy ñaan Yàlla fee mu tëdd Yàlla na sedd ci kawam, ñaan Yàlla mu xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Ñun dañuy def nii rek, waaye lépp mooma. Waaw, lépp mooma, lépp sëñ bi la. Ñu ñaanal Cheikh nag, yéen bi yombul, waaye Yàlla na ko Yàlla woyofal. Te nii mu jóg, tànk yi mu jël commencé ko doxee, dal na xel. Ñun daal ñu nit ñu ngi bootu ci gannaawam comme nañ ne woon ci sëñ bi rek. Lum ne waaw ñu ne waaw, lum ne déet ñu ne déet. Waaw, may profité tamit waal di sëñ di sant Cheikh Badiane mi toog.
Lañ bëggoon dugg, waaw.
Waaw, parce que man mënuma ko fay, dama koy ñaanal Yàlla bàyyi ko ak sëñ bi, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Kenn gënu ko. Nit ku baax a ngi nii toog.
Leer, damay ñëw ci moom.
Te dëggu.
Xarit.
Waaw, sama xarit.
Sa xarit.
Yàllaa ko def ba pare mu nekk sama taaw, sama taaw mu nekk papaam. Ndax baaba sama doom moom mooy kilifaam. Waaw, vraiment loolu daal Waly Badiane moom mënu ma wax ci moom ndax sama xol dafa sedd ci moom. Waaw, vraiment nit ku baax nga nii toog. Boo gisee nit ku baax rek, boo buggee gis, boo gisee kii doy na sëkk.
Jàpp ko.
Wala jàpp ko.
Macha Allah.
Yow tey ku sëñ bi nit ñi du xam à travers le monde moom la de, waaye sa loxo ci. Parce que vraiment tey ji yaay delloo si nit ñi ci sëñ bi, yaay tax nit ñi xam sëñ bi. Donc yooyu ñu ngi lay ñaanal Yàlla may ko war gi yaram, Yàlla yokki ba nga dem ba am sa télé bopp.
Waaw, bañ naan buñ du yem sax ci YouTube bi, ñu ne Waly tey la ñu inauguré télé bi, Yàlla na ko Yàlla def.
Ah, incha Allah.
Amiin Yàlla, te Yàlla na gaaw.
Incha Allah.
Vraiment kontaan naa Waly, ñoo ko bokk. Merci beaucoup.
Jërëjëf, ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Ah, kooku mooy Pape Diop. Ah, société bi nu mu tudd?
Bafa BTP.
Léegi nag à partir d'aujourd'hui, wuy ma, yow yaay sama sponsor si sama YouTube. Dama bëgg fi mu ne nii bu boobaa li nga xamante ni moom mooy sa carte bi, ma taf ko si li nga xamante ni mooy liggéey sëñ bi, ndax jeex na, jeex na fi mu ne nii.
Sa waay, man ñu ngi may yàkkamti, ñu ngi may waaw, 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 incha Allah, waaw, waaw, amul benn problème.
Lan ngay wax ci bés bi tey? Daa mel ni yéen a ngi ci feet.
Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala njukkal rek, sant ak gërëm rek la maam Waly. Fi ñu toll nii, lu ñu wax rek saale la, lépp dañ koy delluwaat suñu borom rek. Kattan moom moo ko yor, te it wax dëgg Yàlla mu ngi ñuy kattanal, mu ngi ñuy xelal, teg nañu ci yoon bi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi bàyyee. Incha Allah fas nañ yéene tegu ci. Jóob bi doon waxit nii nag, mbaax gu mu wax ci man fukkam mu ngi ci moom wala junneem. Waaw, ku baax la, ndax Yàlla def na ko muy kilifa, bu ko neexoon mu diis te ku oyof la. Waaye lépp nag grâce à toi. Waaw, ca bés yu ca jamono yu njëkk yaa njëkk ya, 20 at ak nangam, yow la woon. Te bu léegi bàyyiwuloo. Tey ku fi tudd presse, yaay première presse. Waaw, ñeneen ñi ñëpp ci sa gannaaw lañ topp. Sant nañ bu baax, jërëjëf DJ.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mbokk yi, mu ngi noonu ndeysaan. Papa, tey xol seddati na. Mën nañ wax ni yéen a ngi gunge seen doom, te tey jii mën nañ wax ni jamono ji métti na loolu fi ñu toll ci jamono ji. Moom Cheikh mu ñëw ba taxawal lii, lan ngay wax?
Alhamdulilah rek la ñuy wax. Sant suñ borom.
Alhamdulilah.
Ba ci kanam Yàlla. Ndax lii am ni dina am ñi mu jaaxal, dina am ñi mu bett, mais du doon ñun. Ndax lu ko waral moo di ku xelu tuuti rek da nga dégg, da nga gis, da nga xam. Lu mu def ne lu mu xam la, lu mu miin la. Da di moom bosam da ko dul booleeg wax te kenn du ko yëg. Bi baayam di dund mu ngi ko doon jëfee, te même baayam ci boppam xamu ko. Te boobu baayam a ngi dund. Li muy def ni du gan ci moom, lu mu xam la, lu mu miin la. Te dañ ko ci nampatal nag. Mu mokkal ko lool nag. Mokkal ko lool, mu ànd ak sutura. Moo tax tey bu ko Yàlla ommatee ba teg ko ci loxoom, jaaxalu ko, jaaxalu ko. Ñi nga xam ne nag xamuñ ci woon dara, miinuñu kër gi, ñooñu la xaw a jaaxal. Mais du ñun ñi nga xam ne ñun ñi ko yar, du ñun ñi ñoo xam ne ñoom ñun jaaxaluñu. Da di nag xale moom xale rek lay tudd. Ba tax na ñaan daal lañ ci soxla. Mais ñu sante ko suñ borom bi nga xamee ne moom ñaanal na boppam. Ndax musoon naa wax ak baayam, ma ne ko del ñaanal xale yi. Mu ne ma munuma ñaanal kenn, kenn ku ne yaay ñaanal sa bopp. Ma ne ko loolu nu muy demee? Mu ne ma hankay. Mu ne ma xol su seddee rek doy na ñaan. Xol bu tàngee doy na ñaan. Te xale bi ñaanal na boppam. Mu ne ma lan nga xam ne rek soxla naa ko rek te soxlawu ko. Su ma soxla rek lay dox guddeeg bëccëg. Kon ñaanal na boppam. Ma ne ah, mu ne ma te du benn yoon, du ñaari yoon yoo xam ne muy wax na mu ne Seex léppam mot na. Du benn yoon, du ñaari yoon, mu ne ma lépp mot na. Lu waay di wut ci man, soo ko gisul rek, soo ma gisul rek demal ci Seex, lépp mot na fa. Kon lii alhamdulilah, sant Yàlla.
Sant Yàlla, jërëjëf.
Ñu lay gërëm di la sant. Maam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla.
Bi nga jàppee ba léegi musoo cee tayal.
Sant Yàlla.
Te kër gi xam nga ko bu baax.
Sant Yàlla.
Ndax du tey. Boobu xam nga kër gi tamit nu mu doon doxee. Ba ñu egsi ba fii tey. Kon sant Yàlla yow tamit, di la gërëm di la sant. Ndax lii dafa yomb. Ànd ak baay muy mun, mu munut ba muy mun ba munadi.
Ndax mun a di parce que su fi nekkatut, ñëpp dañuy foog ne jeex na.
Mën a di dëgg la.
Nga ñëw jàppaat ci doom joo xam ne day doog a commencé, nga jàpp ci mbagg yi di teete. Sant rek lañ lay def, di la gërëm. Sa gunge rafet na ci baay bi. Yàlla na nga wàllu doom ji ba ñu egg ci set yi. Yàlla def ci tawféex ba nga yëg ko. Alhamdulillah.
Jërëjëf Ba Coulibaly. Tey ñu nit bu ñu ñëwee ba gën a jege fii ba gën a mën, Yàlla ak moom mi moo tax, ndax bés bi nga xamante ni sëñ bi dana cëpp sama place. Waaw, moom la woon, ñoom ñaar ñuy ànd ñuy liggéey ba bés bi nga xamante ni nee nañ dañ fiy indi matériel sonorisation, moom lañ tàmbalee ba mu jur lii yëpp ci kàttanu Yàlla. Kon gunge biñ gunge sëñ bi, ni mu ko waxee rek, Yàlla na doon gunge boo xamante ni wax dëgg Yàlla dafay wàll bii incha Allah. Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Kon ba suba ak jàmm ak salaam ci li nga xamante ni moo di julli tabaski bi. Jaa ngeen jëf.